Yëpp daanaka moo nekk di xew tukkee ci les présumés homosexuels.
Xam nga, mbir mi moom, il faut dire que doy na waar te fa mu jëm, gëm naa ne dinañ ci am ay surprise yu bare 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 bare. Tey Libération dafa wax mu ne am na benn waa joo xam ne dañ ko extraire prison. 2021 la amee feebar, mais ca gaaña seeni lëj ba ak ñoom seen, mais moom ma nga woon ca yëf ya, te moom ma nga prison, ñu génne ko fa indi ko. Il est non seulement porteur du virus, mais beneen bi ci gën a grave moom mooy dafa def ay révélation yoo xamante ne nii ci ñoo xamante ne nii ay célébrité nañ ci réew mi de. Wax ma jàpp ñu ko ne kooku de dañ ko ci yëf ya moom dañoo xoola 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 xool xool lëj ba lëj ba ba daj ko, dem fekk ko prison, dem di génn ko. Kon donc cela veut dire que yëf yi fa mu jëm moom, loxo dina dara te gémmiñ ci réew mi. Et c'est vraiment dommage que ñu toll fii nii, parce que mbirum santé publique bi mooy fondamentalement boo gisee yëf yi toll fii.
C'est à cause de la maladie.
Oui, c'est à cause justement de la propagation de cette maladie-là. Te tey jii nii, le commandant de brigade bu section de recherche bu Kër Massar dafa am délégation judiciaire. Cela veut dire quoi? Dafa mel ni ne doole juge ba nañ ko jox pour mu mën a doxal enquête bi lépp na mu waree, képp ku ci takk ku ne wala ku ñu gis, parce que en réalité ñi ñu jàpp ñii ñëpp yoole wuñ leen de. Bu dul bande bu njëkk ba ña xale ba yor feebar ba di tëdd ak nit ñi di leen ko jox ñu yoole Pape Cheikh ak keneen ak keneen, kenn yoole wu ci. Gars yi seeni groupe WhatsApp lépp enquêteurs yi di exploiter, mais message yi di tomber. Loolooy problème bi. Léegi nag ñu bokk ci groupe WhatsApp yooyu nag, ñooñu nag tamit il faut ñu dem jël leen, parce que tu es porteur du virus.
Mais ñooñu bu ñu quitté nag, groupe yi mën nga ci quitté.
Ah même boo déet, mënul nekk.
Bu quitté dañ lay xam, dañuy xam ne.
Ah oui, ils vont voir les.
Gendarme.
Non, cybercriminalité moom, boo xasee ba dugg moom, même boo quitté ak boo supprimer message yeeg lépp, mën na ko restaurer.
Tout, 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 lépp lu ñu bëgg xam dañ koy xam.
Référence yëpp day ñëwaat.
Tout téléphone bi dañ koy restaurer waat, loo effacé, loo supprimer, lépp lépp day dellu si waat. Léegi nag loolu moom la gars yi di exploiter. Téléphone yi ñooy yoole gars yi fu mu nekk nii. Kii ci bokk ak kële ca bokk ak nangam ak nangam, jëli leen kële moom kat kii nangam ak nangam, et à ce rythme là, mon vieux.
En fait, kii Fofana, ce qui est inquiétant sax, ce qui est le plus inquiétant, plus inquiétant.
C'est quoi?
C'est le virus en fait.
Bah, bien sûr, évidemment.
Parce que daf ci am ay bisexuels quoi.
Il y en a beaucoup d'ailleurs.
Il y en a beaucoup d'ailleurs. Ñu ci jàpp ñu ci bari dañoo am jabar ami doom, wala ñenn ñi am ay gel, d'accord. Am na ku ko fi wax keroog. Imaginez ñu jàpp diw, kooku nekk porteur du VIH, doon am ay xale yu jigéen yu mu doon séqal, wàll ko xale yu jigéen yooyu, xale yu jigéen yooyu dem seeni yeneen partenaire séq ak ñoom, wàll leen ko. Waa réew mi jotul ñun ñëpp ñu tiit.
Ok, looy wax ni.
Man de lii ma tere nelaw.
Piste
Yow gis nga, déglu ma fii ma wax ak yow. Gis nga yow, man maay wax ak yow fii, kenn du fi wax ak yow. Ñii ay magum jëm lañ, sa morom nekk. Xaaral rek, man maa lay expliquer. Moomoo buñ demee ba Sénégal fii ñuy bàkkoo Serigne Touba ak maam El Hadj Malick, ñu ne virus sida dafay nekk, ñu tiit. Looloo ñu war a tiital. Li tax ñuy tiit, li tax ñu war a tiit.
Affaire bi du ay Sëñ Touba ak El Hadj Malick de.
Déedéet, déedéet, est-ce que dégg nga ma? Waa kon tiital sa tiit te bañu bu ñu tiital. Yow tiital sa tiit.
Wax ko, affaire bi du Sëñ Touba ak El Hadj Malick. Say Sëñ Touba ak El Hadj Malick.
Déggoo ma de.
Bi Sénégal di Sénégal ba léegi.
Déggoo ma de.
Yaa ma déggu.
Ñooñu seeni njàngale ak seen yar, bu fekkee mu ngi ci réew mi, ñu ne ab virus bu ñu naan VIH te séq moo koy joxe, tiit du ci am.
Waaye
Waaye nag bu fekkee dañoo tiit.
Waaw.
Foofu lañu war a tiitee nag.
Non Ahmed, c'est
Léegi yow nag bu fekkee da ngaa bëgg a tiit sa tiit, tiital sa tiit, waaye bu ñu tiital.
Mais Ahmed, dafa jot nit ñi tiit.
Parce que nu ñu koy waxee?
Propagation.
Nu ñu koy waxee?
Propagande.
Propagation.
Waaw.
Propagation bi.
Waaw.
Chaîne de propagation bi.
Waaw.
Moo tax ñëpp war a tiit am na.
Déedéet.
Ah, daa am ay cas communautaire, cas contact.
Ay cas contact yi, cas communautaire. C'est-à-dire, merci, merci, voilà le mot.
Déedéet.
Saa waay.
Maanaam ku nekk boo yemee fa nga war a yem te mu leer ne fa nga yem, looy tiit?
Amee déggul la.
Waay waay, kan moo fi yem?
Daa Dégg na la.
Déet, yaa yemul.
Yow da ngaa yem.
Moo tax bi nga wax ma ne la ñii duñ say morom, boo yemul rek yem.
Non, yow tamit, yow da ngaa yem, yow Ahmed.
Yem naa kay.
Waat Ahmed bu ma wax.
Non, mën naa ko waat moom, mën naa ko waat. Je te jure, mën naa ko waat.
Non, déglu ma rek. Non Ahmed, xoolal, bul indi benn problème. Dama ne mbir mi, non Ahmed, bul indi problème. Li mu la wax dafa Ahmed, mbir mi foofu la ñu war a tiitee, ndax kenn xamul kenn fi mu toll nii. Tey bu ma xëyee soo ba léegi, sama xaritu jigéen yaa ngi may woo naan ma ay moomoo koo doon.
Xaritu jigéen.
Waaw, mooy ñi ma xam quoi, samay sœurs yeeg. Ne ñu est-ce que suñu xel Waaw, est-ce que suñu xel mën naa dal ci yow?
Sa am di jàmm yi.
Ma ne leen yéen nag su ngeen demee nag ñu ne ah, fi mu toll nii moom kenn wóoratul kenn.
Mais yow, xale yu jigéen ñoo lay laaj ndax ñoom man seen xel mën na dal.
Li mu wax nii am na démb ñoo xam ne. laaj nañ seen jëkkëru bopp Seen jëkkëru bopp, seen jabari bopp, laaj nañ leen wax ñu dëgg lu xew.
Non, tey sànq rek sama sœur woo na ma ko. Non, c'est-à-dire.
Kenn wóolatul kenn.
Problème bi sax, affaire bi du man, problème bi sax leneen la. Problème bi sax leneen la, mais saa waay, xam nga lan la, chaîne de propagation boobu.
Moom xale yu jigéen ñoo ko woo laaj.
Non, c'est-à-dire parce que Sénégal, saa waay, gars yi dañoo yemut. Alaaji, nañ waxante dëgg, affaire bi loolu la, affaire bi.
Ahmed nee na moom
Wàllante bi.
Ah mais yemuma, kenn yemul laa dul nangu.
Kay.
Te yow, non, même boo yemee, mais da ngay dem chez le coiffeur Ahmed.
Ah oui, c'est là où je voulais en venir.
Ouais.
Moom
Même boo yemee, tu vas chez le coiffeur en fait.
C'est important li nga wax noonu, Momo, bu ñu taxawee foofu, parce que beaucoup de gens pensent que la transmission ne peut se faire que par voie sexuelle.
Non, mais ñun ñëpp dañuy watu, dañuy dem chez le coiffeur et tout.
Mais
Ok, Momo.
Mais nag bii bokku ci enquête bii, fii fi ñu nekkee nii.
Oui.
Du affaire salon de coiffure.
Non, waxuma.
Non, Non, dañu ne
Affaire góor jigéen la.
Non, waxatuma waxu góor jigéen, waxu ci góor jigéen bi wax naa ci ba pare.
Bul ubbi ab lay, bu leen ubbil ab lay.
Non, góor jigéen bi Non.
tëjaatal buntu boobu. Ñu continuer.
Kama kon damay tëjal naa dee déglu ma bu baax.
Non non Affaire salon yi tëj ko.
Mais Ndiaga nag.
Affaire salon yi tëj ko, tëj ko laa wax. Affaire salon yi.
Non, mais Ndiaga, c'est important.
Dañ leen wutal lay, dañ leen wutal lay.
Non, ça n'a rien à voir.
Xoolal.
Li nga wax xam naa ko de.
Laisse-moi te xoolal.
Est-ce que xam nga fi may waxee, doomu ndey?
Bàyyi ma repréciser sama point.
Xam nga wax maanaam.
Nga bàyyi gars yi am fuñ la.
Man déedéet. Boo ubbee salon yi rek, ku ñu ci jàpp moom lay jàppandu ko.
Non.
Est-ce que comprendre nga?
Non, ça n'a rien à voir, Ndiaga.
Lii ñu leen di arrêté, lii ñu ñi ñuy arrêté jamono jii.
Non, kuñ ci jàpp ñii, kuñ ci jàpp.
Waaw.
Gis nga ñii waa Kër Massar kuñ téye.
Déet, bul wax waa Kër Massar, waxal rek affaire bi.
Gendarmerie Kër Massar.
Gendarmerie laa wax, gendarmerie.
Kër Massar, waaw.
Kuñ ci jàpp ba génnee say am na ba ñuy génnee say message ak say yooyu noonu. Saa waay, amatoo issue de secours.
Ndiaga, li Momo Cissé wax nii, c'est important, il faut que ñu
Gis nga affaire homosexualité bi.
C'est important ci lan?
taxaw dama ni.
Waaw.
Kenn ci présumé yi.
Contamination.
Mu dem salon de coiffure di fa watu.
Waaw.
Ñu jël la muy
Waaw.
Lancette.
watoo.
Waaw.
Wat ko mu am dagg-dagg.